Baccalauréat daal dinañu koy tàmbali tey jile ci Sénégal ak li ko wër. Limu ndongo yi nag takku loolu. Fii ci lycée Blaise Diagne, moom chef de centre bi dellu siwaat ci démarrage yi. Amuñu jafe-jafe te itam lépp mu ngi jaar yoon. Wax nañu ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum jàngale ak waa inspection académie ñëw nañu ngir rek saytu ndax mbir mi jaar na yoon. Force de l'ordre yi ñu ngi fii ba ci sax sapeur pompier, muy fàttali tere yi nga xam ne ñu ngi koy tere ndongo yi ngir ñu andi téléphone ak yu ni mel ngir rek mu bañ leen a yàqal.
Je m'appelle Ousseynou Lo, censeur du lycée Blaise Diagne, en même temps chef de centre. Waaw, lycée Blaise Diagne tey la ñu tàmbalee comme si reste réew mi. Ñu ngi démarré avec épreuve philosophie. Donc ñun ñu ngi am 300 candidat yu manqué benn, moom la ñu am fii waaw. Waa candidat yi nag, bon, yaakaar naa bon mën na am ya kii daal, xel bu dal si ñoom daal. Waaw, gisuma ñu xaw a jaaxle daal tey jii daal. Waaw, bi paa nag, wax dëgg Yàlla, amuñu benn difficulté quoi. Démarré nañ ko si jàmm, comme tawul. Démb la taw bi woon, démb la doon taw. Donc tey sant Yàlla tawul, démarré nañ ko si jàmm. Bon, force de l'ordre yi ñëw nañ, police mu ngi fii, waa sapeur pompier ñu ngi fi tamit. En même temps surveillant yi ñëw nañ tamit quoi. Surveillant yi tamit suñ ñëwul noonu day xaw a compliqué si ñun quoi, mais surveillant yi ñëw nañ daal. Ñeent absence daal la ñu xaw a remarqué si côté surveillant yi. Non, amul benn perturbation waaw, ba depuis suba ba léegi daal amuñu benn jafe-jafe daal waaw, du côté élèves yi comme du côté surveillant yi. Professeurs yi tamit ñu ngi ñëw, mooy ñi nga xam ñoo war a corriger feuilles yi, ñoo ñu ngi ñëw, benn problème. Waaw nag, jotagu ma ko lire wax dëgg Yàlla, parce que boobu ba léegi maa ngi xaw a débordé. Depuis ce matin ñu ngi nekk si activités yi, donc moo tax mënu ma liiruguma ko sax. Waaw, je sais que liiruguma ko waaw. Waaw, jigéen ñi ñoo ëpp nag, ah, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi waaw, comme au niveau national ah, jigéen ñi waaw, parce que au niveau national c'est 57 % de filles ah waaw lañ wax waaw, d'après kii yu ma am, information yu ma am. Waaw, am na évolution tuuti, waaye ba léegi tendance mooy góor ñi ñoo ëpp si côté si kii scientifique yi quoi, góor ñi fépp waaw, série scientifique. Waaw, lu ma leen njëkk wax mooy ñu bàyyi xel déjà si portable yi, parce que comme da leen tere ren yi dugal portable si établissement yi, donc ku si jàpp tam du ko jar quoi, ndax dañ lay aj 5 ans, en même temps mu ngi am ay poursuites judiciaires ba dañ lay traduire en conseil de donc nañu teg portable foofu. Yàggul, examen bi vendredi au plus tard ñëpp pare incha Allah. Donc nañu concentré wu daal ba buñ fi indi benn kii, comment dire, matériel boo xam technologie la boo xam mën nañu ko utiliser si ay fraude daal waaw, muy portable di ay montre intelligente ak yooyu yëpp ñu bañ ko indi daal. Waaw, ñu concentré aussi épreuve yi, Yàlla may leen ndam incha Allah. Waaw, sant Yàlla, pour le moment ñu ngi fi, surveillants yi ñu ngi jàpp si liggéey bi. Donc dans toutes les salles am nañu fa au moins deux surveillants par salle. Donc am na salle yoo xam sax trois surveillants la am. Comme ni ma la waxee, dafa am ñeent surveillants yu ñëwul rek, mais sinon naroon na am salle bu nekk ñett surveillants. Donc instant yi amuñu benn jafe que am na kenn koo xam mooy nekk entre interface entre ñun ak surveillants yi quoi. Waaw, ñoon dañ doon xool situation am ndax fii ça se passe bien. Donc nee nañ que lu ñu remarqué daal mooy que yëf mi démarré na normalement, amul benn jafe-jafe bu ñu rencontré quoi, parce que ñun même question yi ñu posé moom lañ leen di comment moom lañ ñuy posé, ñu répondre leen quoi. Ñu leen ko wax dëgg Yàlla fii remarqué wuñu benn jafe-jafe daal ba ñu commencé ba léegi quoi waaw.
Dellu siwaat na itam ci série scientifique bi nga xam ne wax nañu ne nag gone yu jigéen ñi dañu cee war a dugg bu baax a baax. Moom chef de centre bi di leen gën a ñaax.
Waaw, am na évolution tuuti, waaye ba léegi tendance mooy góor ñi ñoo ëpp si côté si kii scientifique yi quoi, góor ñi fépp waaw, série scientifique.
Ak ci cours bi itam ndongo yi def seen épreuve philosophie ba pare, ña nga toog di waxtaan, am yaakaar ci seen xar kanam, waaye dellusiwaat ci ni nga xam ne nag tey jii noonee la ñu defee yile épreuve, muy rek li ñu doon xaar, liberté ak état, waaye mel na ne nag feneen la ñu génn. Ñu def nañu ko yaakaaree. Ñoom ñii ñëpp nag la ñu choisir moom mooy rek daal di xool def commentaire, muy sujet numéro 3 bi. Yile kàddu rek la élèves yi wax.
Ndax loolu laa du ma ne loolu kese laa jàng, mais moom laa gënoon a jàng, moom laa gënoon maîtriser. Malheureusement ba ñëwee joxuñu ñu ko, mais quand même adapté wuñu ci sujet bi ñu jox. Man commentaire laa def.
Pourquoi nga choisir commentaire bi?
Parce que ci laa gën a nekk à l'aise, ci laay gën a am idée. Dissertation en général da ngay def, da ngay am ay arguments, mais peut-être parfois su bëree rek da ngay dem hors sujet. Du coup commentaire, soo respecté méthodologie bi, am noo ko agencé rek, ça va. Ah, duma ni ñu ngi am yaakaar parce que xamuñu, mais en tout cas li ñu def, ah, Yàlla baax na, peut-être baax na, peut-être baaxul. Waaw, tënk nañ ko, andiwuñu suñu téléphone, andiwuñu benn montre, andiwuñu dara loo xamante ne dafa lié ak technologie, wala buñ ko gisee suñu tamit mën na andi tricherie wala dara, bàyyi nañ ko suñu kër yi. Voilà, mooy loolu. Ah, jigéen ñi moom, ah, daa mel ni ñoo ëpp de. Ci loolu laa ko jàngatee, daa mel ni ñoo ëpp. Jigéen moom fu mu dem moo fay ëpp kii. Même si classe yi sax boo demee jigéen ñee fay ëpp. Waaye loolu.
Xanaa di leen wax ñu concentré wu rek, bañ a découragé, continuer, concentré, max de concentration, toog sujet yi di ko lire ba comprendre ko, doog a continuer, parce que parfois en général dañuy jox sujet ñuy bëgg, dañuy xam réponse bi, mais dañuy yàkkamti def tellement dañoo nekk à l'aise ci sujet ba parfois dañuy def kii hors sujet. Du coup ma leen di wax juste ñu concentré wu waat, gën a toog, jël seen temps. 4 heures lañ ñu may, ñu jël temps bi ba mu jeex s'il le faut sax pour mën a génne résultat boo xamante ne tey jii mën nañu may bac.
Nañ sujet philosophie bi, mais élèves yëpp ci état bi lañ doon xaar ak liberté bi, mais ñëpp am surprise parce que affaire yi demeewul noonu te daanaka daa am fuite, te ñu ngi espérer nag que yeneen épreuve yi du amaat fuite. Man commentaire laa jël, mooy bi mujjee bi, troisième bi.
Pourquoi nga choisir ko?
Parce que moom laa yàgg choisir classe, moo tax ma choisir ko, mais c'était pas parce que état amul moo tax ma jël ko de.
Samay révision yëpp presque philosophie africaine laa jàng et tout, parce que notre culture et tout mooy loolu. Ah, ñu ngi tàqale rek, après anglais la ñu war a def. Am nous sommes pas des anglophones tamit, ñu xool nuñ cee taqalee rek ba génn ci, incha Allah. Non, def épreuve bi sans pression rek, parce que ñëw nañ ba phase bi comme mën nañ ko te dañ koy def, incha Allah. Méttiwul soo àndaleeg sa sago, no stress rek, dañ koy def génn ci, incha Allah. C'est pas difficile.
Ñuy wéyal épreuve yi ginnaaw philosophie, ngoon ñu amal anglais, suba ñu amal matière ya ci topp. Élèves yi am yaakaar, ndax yaakaar nañu bu ñu jàngee rek la ñu war a am nañu ko am. Équipe bu Sans Limite di ñaanal tey jilee ay yile candidat baccalauréat, Yàlla jàppale leen ba ñu mën a am seen examen ci jàmm.